At yi Ousmane Sonko du ci doon président Sénégal. Ba ma ko waxee nag, coow lu bëri na woo ku nekk di ma, waaye daa mujj waa ci Pastef ci boppam ñoo may woo. Ñenn ci waa Pastef ñoo may woo di ma sàkku ay ñaan ci Ousmane Sonko.
Salaamaaleykum wa rahmatulah téléspectateurs yi Leral TV, amati na mbégte ak kontaante ñëwaat ak yéen ci jotaayu xam-xam bi nga xam ne dañ fi dalal borom xam-xam yi. Tey nag ñu am mbégte ak kontaan dalal fi koo xam ne doomu dëkk bi la, Serigne Cheikhouna Kane, sëtub Serigne Modou Faty Khary, bokk ci waa kër Serigne Massamba yi. Ñu am mbégte ak kontaante fas yéene waxtaan ak moom lu yaatu ci biir dëkk bi ak loo xam ne mën naa amal njëriñ askan wi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokki téléspectateur Leral TV. Cheikh sëñ bi Kane, ñu ngi lay nuyu ba di la ziar, bàyyi la nga nuyoo téléspectateur yi seen Leral TV.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuduha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil, ni'mal mawla wa ni'man nasiir. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhaana zil mulki wal malakuuti, subhaana zil izzati wal jabaruuti, subhaana hayyil la yamuut, subuuhun qudduusun rabbul malaa'ikati war ruuh. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Laa ilaaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ bi, ñu ngeen fa yëpp nuyu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikhouna, présentation am na solo. Sëñ bi, duñ la am nga nekk doomu dëkk bi, bokk ci sama am, bokk ci mag ñi àndoon sëñ bi. Fan yi am loo xam ne xew na ci biir dëkk, muy diggante Baye Fall yi ak waa kër Cheikh Serigne Djily Wagane Sougou, su ma juumul. Ñu gis mel na ni réaction yi bëri na ci wuute. Yow en tant que doomu dëkk bi, naka nga gisee situation bi am ci biir Touba diggante Baye Fall yi ak yenn ci kër Serigne si, ni mu commencé doxalee fi mu toll nii?
Waa sëñ bi, googu li ma ci wax, du ma ci wax lenn lu dul rafet. Ndax diggante kër saa maam Cheikh Fall ak kër saa maam Sëñ Jiwaan Sugu, lu baax lu rafet rek moo ci xaj. Ndax mag ñi nekkoon ci Sëñ Tuubaa ñëpp, ñëpp benn benn lañu woon, benn bopp lañu woon, benn tànk lañu woon, benn loxo lañu woon, daan xàccandoo, daan dóor, daan xàccandoo di dóorandoo. Cheikh Fall ak mag ñi nekkoon ci kër Sëñ Tuubaa ñëpp, ñëpp benn lañu woon, seen xol ànd, seen xel àndoon jëm ci fan, jëm ci Sëñ Tuubaa, ngir jaar ci moom, ngir mën a am ngër mu Yàlla ak Rasul ak Sëñ Tuubaa. Kon digg ak bu mën a xew ak coow bu mën a xew rek ak réew lay doon, waaye defe naa kilifa yi danañ waxtaan, te bu ñu waxtaanee gindu kunte dana am. Ndax kii nekk ci jaragu Sëñ Tuubaa bi mooy Sëñ Muntaxaa, ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér, ba naag yim naag lépp ngir liggéey ko maam Sëñ Tuubaa yëpp mat. Sëñ Tuubaa gi mu doon mat na ko, mat na ko sëkk. Kon defe naa kilifa yi danañ waxtaan, te bu ñu waxtaanee gindu konte dana am. Te diggante kër Seex Faal ak diggante kër Sëñ Jiwaan lu rafet rek moo ci xaj, waaye bu ñaa xoj ci googa amuma ci wax.
Ok, mu mel ni gis nañ situation bi mu amee, mel na ni yenn si sëriñ si gën nañ réagir noo xam ne xëy na ma ñàkk waxtaan la. Ginnaaw bi gis nañ Cheikh Abdou Khadir def benn déclaration wax ne sëñ Muntaxa dafa nekk ci xalwa, waaye bu génnee dina ci waxal boobu li ci bëgg a wax. Yow lan nga njort ne ak situation ni muy doxalee nii, est-ce que am nga njort ne sëñ bu génnee dina wax ak Baye Fall yi wala? Ndax gis nañ booba léegi dégâts yi commencé naa bëri ci côté Baye Fall tamit.
Waaw, boo gisee ña ca génn di ci waxee xol, nit day mer. Ku wut mer amul. Man damay mer, yow dangay mer, kenn day mer. Waaye nag li baax mooy boo meree, mer ba bañ yàgg. Nit ki nag bu meree ba kaw muy nekkaat nit, lu mu wax kenn du ko jàpp. Ndax boo xoolee ci sa sugu sëñ sama mbokk sugu sugu yi, bañ meree waxe nañ xol, waaye bañ demee ba gif tamit lañ wax rëcc nañ ko. Baay Faal tamit bañ meree def nañ, waaye nag bañ demee ba gif lañ def rëcc nañ ko. Ginnaaw rëcc am na nag, lañ def dañ koy weesu, dañ koy fàtte. Waaye Cheikh Fall yàgg naa ñàkk Sëñ Tuubaa, yàgg naa ñàkk yoonu Sëñ Tuubaa bi. Lii nga xamante ne Sëñ Muntaxaa jël na ko teg ko ci seen loxo, saytaane nag dana dugg fu mu xajut, waaye yaakaar naa ne ndam rek moo ci am.
Ndax bëri na ñoo xamante ne si ndax boo xoolee dafa xewoon ca ginnaaw ak gone gu jàppoon wat ko. Bañ ko watee ñu ko wat bi ñu xoolee 10 buntu kër Cheikh Ibra ak benn amuñ bokkuñu fenn, amuñ benn sëriñ. Loolu nag moo mat a bàyyi xel, ndax ñiy jug di woote woon ay Baay Faal lañ ay nangam, déedéet. Cheikh Fall dafa am ay kër, ay buntu kër. Buntu kër yooyu am yi taalibe bi kenn ku nekk am foo jokk. Ñooñu ñu jox leen ab liggéey te jox leen ay bat si jox leen ci reer, ñooñu ña ngay def reer. Ñi ci ma réew noonu nag di woote ay Baay Faal lañ te duñ dara, ñooñu ñoom lañ war a sepp ci liggéey bi sànni teg nële. Waaw, waaye digg li ma mën a wax daal mooy diggante kër sa maam Cheikh Fall ak diggante kër sa maam Sëñ Jiwaan waxe rek moo ci xaj, waaye gu ñaaw xaj. Googa amul gu ma ci wax.
Am na solo, macha Allah. Loolay ñaan di ko ñaan ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp ay murid lañ te ay taalibe lañ, wax dëgg Yàlla. Dañ ñaan suñu borom def ci ndox mu sedd guy rek. Sëñ bi, dañuy ñëw si jamono ji, actualité bi. Gis nañ jamono fi réew mi toll, njàqare gi bëri na, ndax élection yoo xam ñëwagut, ku ne commencé tiit. Jamono jii nii, situation Sénégal fi mu toll nii, lan nga gisal Sénégal fi mu toll nii?
Waa Sénégal de, li ma ko gis rek mooy la ma ca waxoon rek. Élection yi di ñëw dañ ko def ci jàmm, daañu wate kay nekk président nekk président. Waaye bëri na ñuy coow fii di wax ne yëpp ñuy nangam, kenn du ci doon président Sénégal, loolu mën naa ko wax. Président Sénégal kuy bett ngay doon, ku li tubaab naan surprise. Surprise dëgg ngay doon, te sax ndax du doon sax nitu diine. Ndax sama dafa am nitu Yàlla ku baax ku ma gëm, ku naan Sëñ Asan Sagam, di jàmbaax lool ci toog bi yàgg bi. Dafa mas a wax ne Sénégal nitu diine dina ko mës a jiite, waaye du léegi. Te defe naa nag loolu léegi mu agsi waa ga ci des bëreetut. Moo tax ma ne kay doon président ci élection yi ndax du nitu diine.
Ku xees lay wala ku
Déet, yooyu du ma ci dugg, waaye daal mën naa ñott nitu diine, waaye nit àdduna yii ngay dégg ñuy wax, kenn du ci doon président Sénégal, loolu mën maa ko.
Mais gis nañ réew mi fi mu toll jamono ji, mel na ni ñëpp taxaw ne bëgg nañ, mais ñi ci ëpp, malgré am na ay nit diine, mais tamit am na ni ñu ko waxee comme ay ñi ñoo xam ne wala adduna bi lañ. Te bu ñu xoolee wala adduna bi, ñoom ñoo gën a jublu, ñoom ñoo gën a jubu nekk président. Ndax
Li ma mën a xamal daal mooy suñu borom dane wattaqullaaha wa yuallimukumullah wallaahu bi kulli shay'in alim. Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib. Yàlla ku ko nekk mooy xam ak ay mbiram. Man li may wax ak li may xam moo raw téléphone, moo leen raw yéen journaliste yi. Li may xam bëri na lool.
Macha Allah.
Du ma li may génn bëriwul, waaye saa bu ma génn ba wax ñëpp xam ne wax te li may wax nag kenn mënu ci dindi virgule. Damay fa doon samay wax ku ko dindi ma rëq sa ndigg ko ma doon, ndax li may wax moom nga may saa boobu xamal nga ma koy wax. Sénégal yëpp di ci teg seen bët te kenn mënu cee dindi virgule. Man Sëñ Cheikhouna Kane.
Ok, macha Allah, sëñ Cheikhouna Kane, kilifa gu mag, ñëpp di ko bàyyi xel. Mais ñu gis réew mi jamono ji, situation bi ni muy demee nii, candidat yi comme ni ñu ko waxee sànq, ñu gis benn candidat boo xam ne mel na ni ñu ngi koy jaay doole, mais yow nga waxoon ci wax joo xam ne ba léegi dañagul, muy Ousmane Sonko. Naka nga gisee ay mbiram moom ak Ousmane Sonko mystiquement? Ndax ñu bëri dañ ne Ousmane Sonko daa mystique. Yow naka nga gisee Ousmane Sonko? Ndax mas ngaa seet mbiri Ousmane Sonko?
Waa Seydina Ousmane de waxoon naa ci moom. Defe naa ba ma waxee ci moom tamit ba tey la ma waxoon dara dañu ko ci. Waaw, la ma waxoon ci moom, defe naa dara dañu ko ci.
Ndax mën nga ñu fàttali li nga waxoon ci moom?
Waaw, defe naa boo dugg ci internet gis ko.
Waaw.
Waxoon naa fii ak 5 at.
Ah.
Man na leen man waxuma bakkan, ndax ab xaalis soxuma ko, sëdu Sëñ Tuubaa la, doomu kilifa. Li ma saa moom Sëñ Tuubaa defal doy na ma sëkk, li ma saa maam defal Sëñ Tuubaa defal sama maam ngërëm muñ am doy na ma sëkk, maa ngi tedd, du dëgg. Yàlla dafa def ci ñun xam-xam, ñu ci bëgg cee dimbali nit ñi te yàgg tax. Yàlla dañu xam ak ñuy wax. Man damaa waxoon bu ma woon wate ji jug di jël sama carte di wate Ousmane Sonko bokk ci élection yi, bu ma demee moom ngay watee. Waaye Sénégal ñoo bëgg ku leen wax lu leen neex. Sénégal ci boppam ñoo bëgg ku leen wax lu leen neex. Ousmane Sonko fii ak 5 at yi yàgg bind ci jë moo war doon président Sénégal.
Fii ba 2024, fii ba 2035.
Fii ak 5 at yi ñu bu weesoo nag, yàgg mën naa doog a mën doon président. Lii nag maa ngi ko wax te bu ngeen neexee ngeen enregistré ko seen site bi te virgule du ci daj.
Incha Allah.
Bu loolu weesoo, élection yi mën nañ koo def, mën nañ koo def ci jàmm, kay nekk président Sénégal nekk président Sénégal ci jàmm. Waaye kay nekk président Sénégal, bu nekkee président Sénégal du àggale mandat bi.
Ah.
Booy ragal
Ah.
ndax buñ doxalee, bu doxalee 2 ans, 3 ans, coow rëy dana xaw ci Sénégal ba moytuwut arme bi dañ jël nguur gi. Nag mën naa ko wax.
Coup d'état.
Waaw, waxuma coup d'état, waaye daal arme bii daal boo moytu nguur gi dana tegu seen ndox.
Sëñ bi, yow lu rëy ngay wax nii de.
Yaa man lu rëy ngay wax.
Ah.
Ngi man maa ngi ko wax te bii du ci dañ. Ousmane Sonko nag, ab biddiwam dañ ko aj. Xam nga biddiw bu ñu aj, maanaam ku koo xam ab biddiwam dafa jékki-jékki fenk fa fenk na tëgg. Ñëpp di ko tudd, ñëpp bëgg ko. Waaye ci yàgg biddiw ba taxaw. Loolu moo dal Ousmane Sonko. Ay boroomi kurus dëgg ak ñu xaw am xam-xam dëgg te ràmmtuñ xam-xam bi ñu yor. La ay nit yëkkati xaalis bu bëri joxoon ko ngir ñu def liggéey boobu. Liggéey boobu nag ña ko def dañ cee réussir. Damay wax nii, je prends mes propres engagements, lu wér laa ci am te lu wér laa ci xam. Liggéey boobu ñoo ko def dañ cee réussir à 100%. Moo tax fi doon boo xoolee sax Ousmane Sonko ngay dégg ci débat yi ñu koy tudd bëreetul. Da ngay dégg nit ñi di nga koy tudd bëreetul.
Kon daal daa mel day waaj a xewi.
Maa ngi ñëw. Da ngay gis boo bu njëkk boo ko mosaan foo xam ñu koy tudd yooyu, boo seetloo ba ngeen xëy li ma leen wax bëreetul. Da ko war ab biddiwam ngañ aj. Nit ki aw biddiw buñ ko ajee ay mbiram yëpp day taxaw, moom guddi yooyu nga toog. Loolu nag la ca man dara mooy liggéey course dëgg wala nitu Yàlla bu am baatin wala nangam. Moo mën a xeex loolu, aji biddiw ba, biddiw ba di dox. Waaye li fekk amut, biddiw ba dana taxaw. Boobu nag maa ko wax. Te biir gi du ci dañ.
Mais sëñ Cheikh nag, bu ñu xoolee Ousmane Sonko, borom xam-xam ñu si bëri dañoo wax ne Ousmane Sonko dafa mystique ba pare kenn mën koo jekk ci ndax bu ñu xoolee procès bi yëpp dañ naan wax ku ko àtte comme li daloon dem si Yàlla juge bi waroon a àtte mujj ñàkk ba kanam ak yu bëri tombé ci biir. Ba pare sëriñ yu bëri daan ne Sonko ku ko laal sànku wala Sonko ku ko nar faagaagal yaay daanu. Ñun naka lañ ko mën a jekko ci gàllaaj?
Maanaam kuñ mënta jàpp ci gàllaaj amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, dañ koo jàpp ci gàllaaj. Ay nit yàgg yi di ay xutbu samaan, ay wàgg yu ay nit yàgg lañ am cër te di ngeen jàpp ci gàllaaj. Gàllaaj moom sëñ bi ku ñuy jëf ci yow bu yàggee jàpp ko. Ku amul ni mbindeef mooy dund te mënuñu laa jàpp ci gàllaaj, c'est impossible, mënut a nekk. Kuy dund rek mën na jaa jàpp ci gàllaaj ak comment dund. Ousmane Sonko jàpp ko ci gàllaaj moo tax ñu tëj ko ci kaso bi, ñu ko jekk wutoon nañ ko tëj.
Léegi ñi wax
Di nga man Ousmane Sonko jekk bu ñu ko jekk ci gàllaaj moo tax ñu tëj ko ci kaso bi laa wax.
Ah.
Bu ñu ko jekk wutoon duñ ko tëj. Yow nañ la te waa Pastef bu fekkee bëgg nañ dara, maanaam daañu ko ñaan moom génn ci kaso bee, ba bu wutoo kaso bee mën na faa yàgg boo mën naan ko wax. Te li ma leen wax fii gitu ci tey. Waaw.
Sëñ bi loolu yéeme na de.
Waaw.
Ah, kon waa Pastef bu yow moom ñu jéem laa seet rek.
Ah non, xam nga man ñu seet si ma ñàkk maa seet si amoo ma njëriñ. Ndax man bu ñu ma seetsee, sama mbir ngi dox. Bu ñu ma seetul, sama mbir ngi dox. Maa ngi sant, alhamdulilah.
Tabarkalla, macha Allah. Léegi candidat Amadou Ba bi, gis nañ mu mel ni xaw naa bëri ñool ñool, ndax Amadou Ba comme ni ñu ko waxee Ousmane Sonko, gis nga mu doon président wala?
Amadou Ba doon président Sénégal.
Du doon président Sénégal?
Déedéet, jàgg jàgg ci déedéet, doo ko doon. Kay awma ci ñi nga xam ne wu ñoo nekk président Sénégal, koo mu ci tudd mën a doon président Sénégal.
Léegi candidat yi des fii nii. Diggante
Amadou du ko doon, Idrissa du ko doon, Aly Ngouille Ndiaye du ko doon, Pape Djibril Fall du ko doon, ñooñu ñëpp kenn du ci doon.
Karim Wade.
Du ko doon.
Bougane.
Du ko doon.
Léegi ci Bougane Gueye Dany, gis nañ yenn ci sëriñ yi daan ne Bougane daa sacrifié jabaram ñu ngir pouvoir, ndax loolu mën nañu ko confirmer wala mystique?
Ah, loolu de du ma ci wax ndax xawma ci dara, wax dëgg fi Yàlla. Bu ma woo sax, bu ma ci xamoon dara boo ma ko laajee du ma ci wax. Waaw, ndax kooku c'est vie privée. Xam nga du ma sëriñu taayax, man sëtu Sëriñ Tuubaa doomi kiif. Sama waajur bu góor doomi Sëriñ Modou Kan mu Sëriñ Masamba, Sëriñ Modou Kan nitu yàgg pire. Sama yaay doomi Sëriñ Modou Fatou Mbacké mu Sëriñ Masamba. Kon lépp ku may wax dama ko war a xam. Ndax damaa am ñu ma yaakaar, ma am fu ma bokk. Loolu bu ma ci xamoon dara sax du ma ko wax.
Macha Allah.
Am déet?
Waaw.
Waaw, du ma ci xamoon dara du ma ko wax. Loolu c'est vie privée, ñoom moo def ko mu ñàkk koo def, loolu ñoom nga concerné, loolu sama yoon nekk.
Ok, mais jamono ji réew mi ni muy doxee nii, mystiquement, mystique bi ni mu bëree ci réew mi jamono ji ak accident yi bëri yi, lan moo ko waral? Jinne yi la wala lan moo waral ba situation réew mi fi mu nekk nii léegi ni mu jékki-jékki rayante bi dara ji bëri ci réew mi, lan moo xew ci réew mi?
Waaw, jinne dana war accident ak saaxub réew ñu war koo def te defuñu ko, dana war accident ak faatu yu bëri ak ndaw ñuy faatu ci réew dana war. Ba tax na maa ngi wax at mi ñu dugg ku ko man ngay def saaxub nakka ak tuur deret. Di jënd ku ko man nga wut bayu weex tuur ko, wala nga jënd ay ginaar, wala nga def 45 nakk.
Toog ak limu 45 di aadama nga def ko jox ay xale, ku ko mën na ko def. Saaxa bu baaxoo ci àdduna.
Jamono ji comme ni nga ko waxee, xëy na dee yi bëri, ndaw ji bëri na. Ñu gis élection yi waa ji ñëw, ñu daan seetlu ba élection yi waa ji ñëw sacrifice bi day bëri lool. Ndax élection yi di ñëw am nga si njàqare?
Élection yi di ñëw daal, li ma xam mooy coow dana ci am ak ay petit petit, waaye ci jàmm doo ngoy mujj.
Jàmm lay mujj. Tabarkalla.
Loolu moom maa
Candidat yi ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi si terrain bi campagne, ku ci mel ni Boun Dionne, ndax moom bokk na ci candidat yi.
Du doon président.
Sëñ bi dañuy wax kan mooy doon candidat fi mu toll nii. Kan mooy doon président bi?
Ki doon président daal surprise dëgg lay doon.
Mën nañoo jox benn indice.
Ah déet, yow du ma ko wax, waaye daal man xam naa ko te yàgg xamal na ma aw turam. Suñu borom xamal na ma aw turam ba xamal ma tuur ndeyam ak tuur baayam, mbàkki suñu Tuubaa.
Ki war doon
président Sénégal yàgg xamal na ma aw turam, waxuma ay wax nii, saa borom ngaa ne maa nekk sama kuus ba saa borom xamal ma ko, xamal ma tuur ndeyam ak tuur baayam, te ñi ngi may tuddee kenn du ci doon président Sénégal, loolu man maa ko.
Ba pare nga yokk ci ne bu ko yoree benn at révolution am ci réew
Bu ko yoree 2 at jàpp 3, coow mus am ci Sénégal dana fi am, te coow bu fa amee bu moytu du àggee mandat ba arme Sénégal bi danañ jël nguur. Loolu man maa ko wax.
Ñu gis réew mi ba tey mu nekk ay jafe-jafe, ndaw ñi lañ leen a xabtal wala lan la ba ñuy jël yoonu géej gi ak yoonu Nicaragua bi di tayal seen life ngir ut dërëm, ndax tayale la wala lan?
Waaw, Waaw, loolu jom ju ëpp rek.
Xabtal la wala?
Suñu état bii, xam nga Sénégal bu fekkee 16 millions d'habitants nga, bu mat 10 000 personnes te sa xaalis Sénégal du ko dundee nu mu nga neex, di to di dund ci kaw Sénégal yi moo mën a ñàkk. Maanaam loolu jom ju ëpp la. Diñ ne as góor bu bañee ko yab day góor ci dara. As góor nag boo nekk as góor te doo góor ci dara, da ngay bañ ko yab, kon ju xeex ak xóor ngay dëkk. Jom ndaw bu toogee ci am bu nekk mën na caa dugg. Jom ju bëri nag mën naa waral wu ne. Ndax boo jëlee say moom di am, say moom di defal seen ndey ak seen waajur di am te amoo, nga am jom mën ngaa dugg ci wu ne. Kon buñ yedd gone yi, gone yi duñoo am jom. Waaye nag gone yi ku ciy dugg, yoo gis naa ci yoon weeg naan Nicaragua xuma, ku ciy dem te amoo gagaaj mën ngaa des ci yoon bi, bàkki suñu tubaab. Waaye mën ngaa jàkkaarloo xat-xat yu métti ci yoon bi. Ku ciy dem na nga wut ay saax, wut gagaaj.
Yoon la moo ci nekk?
Ay danger yu rëy. Gis naa ci bakkan yu bëri yu ci des, bàkki suñu tubaab. Yoonu géej gii ak yenn Nicaragua gi gis naa ci ay bakkan yu ndaw yu bëri yu ci des. Ku ciy dem te amoo gagaaj wala amoo ci amoo toogoo ci lu wér, mën ngaa des ci yoon. Say bokk mën na bañ a tegaat bët. Man suñu soxnaa ko maa ko wax. Waaw.
Ok, léegi yoon woowu sax ñu gis ci benn koo xam ne doomu soxna la, fan yi jaar ñu mu mel ni ku ci faatu. Ndax en tant que doomu soxna tamit war naa mën a jël yenn risques yooyu noonu di dugg ci ay yoon yoo xam ne presque xamewuñ leen ko?
Waaye li ma wax mooy jom jópp rek. Yooyu yëpp jël nga dugal ci
Mu mel ni bëri na coow, ndax ñeen ñi waxee ne ñeen waxee ni yow en tant que koo xam ne xam naa war nga ko xam, lan nga xam, lan nga xam ne ci yoon woowu noonu, ndax yéen ñaa xamante woon ngeen wala?
Waa taxul ñu jaxasoo ko, waaye xam nga dëkk bi ñu nekk du Tuubaa, doomi soxna yëpp xamante. Ndax ñoo bokk gaal gi muy Sëriñ Tuubaa. Waaye xam naa ne maanaam ni ma dégg ku amoon jom nga, ku amoon vision nga, ku amoon fu mu bëggoon àgg. Nee naa nag jom ju bëri mën naa war a wune as góor su am jom mën naa dugg ci gune ngir bëgg àgg fenn. Loolu ko daal nag ñu ngi koy jaaga ay mbokkam. Di ñaan maamam Sëriñ Tuubaa yaa nu ko teeru ak maamam Sëriñ Fallu.
Moom dañuy wax ne daa faatu ci ab soog wala?
Waa dégg naa ko comme ni ngeen ko dégg rek, faatu na ci soog. Waaye xëy na am na mbiru biir yu ci xew yoo xamante ne si du ñu wax ci média. Te yooyu maanaam am na mbiru biir yu ci xew yoo xamante ne si ci yoon wa, mbiru biir yu ci xew ci faatu gi mu faatu ca yoon wa, lépp du ñuy wax ci média. Waaw, waaye nag maanaam li ma mën a xam daal mooy ginnaaw li am am na. Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaaral ko àjjana. Waaw, yàlla na ko suñu borom yërëm te xaaral ko àjjana. Ndax ku am jom woon daal. Nit nag mu amee jom mën naa dugg ci ku ne. Waaw, loolu daal nga ñam ci.
Macha Allah, Serigne Cheikhouna Kane ñu ngi koy moom lañ amal fii tey si jotaay xam-xam. Sëñ bi rek ñu fas yéene ñëw ci wàllu bi nga xam ne mooy lasaraar, wàllum seet, ndax sëñ bi day seet ci wàllu distance ak képp koo xam ne am ngay tolof tolof boo jàkkaarloo sëñ Cheikhouna, yan méthode ngay def ba mën laa dimbale jariñ la?
Waa seet moom ku gisul moo koy def seet. Xam nga boo gisul daal danga koy seet. Ñun dépassé nañ seet, ñun gis nga ñu def. Gis mooy sama kër gi képp ku fi teg sa tànk mën nga jàkk-jàkk ak yow lépp ku nekk ci yow nag ko.
Ah sama cameraman bi bu tax mu tiit.
Koo saa boobu Ah non, googu xam nga Dafa am mu naan kashf ak fatx. Nit ki bu nekkee ci tur Yàlla, sëriñ su bëri ji wax dañoo liggéey tur Yàlla. Tur Yàlla boo ko liggéey ba Yàlla defal la ci kashf wala fatx, li ngay gis mooy yaakaar nit ñi di xam nga nekk ñoom moo gën a tuuti ci li ngay gis. Barkeb Sëriñ Tuubaa laa gën a tëgg, wallaahi azim, toog naa ci sama kurus gii, nekk ci sama digg nag sama borom ba ci yàgg mel ne sama néeg bi ma nekk di jaamu Yàlla ak di ñëw dindi kiiraay yi, mën a xippet di xool lépp loo xamante ne si rar na ci xaws karas xaras ak kursu yi may jàkkaar moom. Li may wax fekkee du dëgg na, yaa na ma suñu borom teg bu ko neex. Wallaahi azim, lépp loo xamante ne si xaras ak kursu yi may jàkkaar moom ab diir, man mu ne kiiraay yooyu tëjuwaat, gisaatuma dara, ma xëy suba feebar, tawat tawat bi métti. Samay mbokk bu ñu ma déggee xam nañ ne la tawat tawat bi métti ab diir.
Mais
Li may wax nag, boo waxee nit ñi day woote wilaaya, ñun amuñu jot ak woote wilaaya. Suñu nekk ruq ko nekk di jaamu Yàlla, Yàlla duñu xamal ku ñu fekk ñu faj saa.
Macha Allah.
Waaye yor naa sama course gii di zikkar ba ci yàgg suñu borom ubbi may kiiraay ngay maga ala ak xaras ak kursu yu may jàkkaar ak moom, amul benn kiiraay bu dox sama diggante ak ñoom.
Jaxaran.
Jëxën.
Macha Allah.
Ma tawat ci tawat bi metti, ndax yàgg dafa diis, buy def ci yow mbir faaw mu am effet. Waaw, kon ñun dépassé nañ ay seet kii gis lañu def. Nit dana ma woo nekk fu nekk ci àdduna bi, ma wax ko ba day mujj tiit. Loolu nag mooy gis. Bokkut ak seet. Ñun gis lañu def.
Macha Allah, kon daal
xam suñu maam suñu mu fàttali man gis. Kon bu ma nee ab sëtam, bu ma nee damay gis, kon woo maa wet.
Sikkul de.
Waaw.
Macha Allah, kon sëñ Cheikh xanaa du seet, day gis, dafa gis ba pare. Gis nag moo gën a wóor. Ñu gis jamono ji tolof tolof yi bëri na si nit ñi trop, mu mel ni li nga xam ne mooy rab sonal na nit ñi. Sëñ Cheikh ndax dina jàppale doomu aadama yi ci wàllu rab, ku rab dal, ndax sëñ Cheikh mën na laa dimbale ak fan ngay jaar?
Waaw, xam nga rab dafa am rab, sëriñ su bëri damay dégg ñu ko wax te maîtrise ko. Dafa am rab ak jinne. Rab ak jinne nag, sëñ bi, buñ koy misaal mi ngi mel ne nga ne nit na nopp si jaboot. Nopp si jaboot nekk rab, jinne nekk nit. Bokkuñu, c'est diamétralement opposé. Rab nag ay yëf yoo xam ne ànd ak doomu aadama, dëkk ak doomu aadama bi, am yu muy bëgg. Ni da nga gis koo xamante ne day dem ci sëñ waa wutaw giléem, wutaw fas na sax, wutaw nag, fekk ñaari doomu góor dong bu ko jëloon saax ko ay mbir baax. Damay faral di wax ne képp koo xam ne xam nga sab saax di ko def, jëwatu ngay dem ci sëñ naa ko ñaanal. Nit ki bu xamee ab saaxam di ko def, jëwatu ci ngay dem ci sëñ naa ko ñaanal ma. Saax boobu boo koy def, kenn mënut ba jubóog say àndaag mooy rab yooyu, kenn mënut ba say mbir baax.
Ok, am na solo. Ñu ngi fàttali téléspectateur Leral TV ne yéen ngi ànd ak Serigne Cheikhouna Kane, surtout Serigne Modou Faty Khary fii ci Touba, te xëy na yéen fi leen ko fekk tey ci këram, mais nag mi ngi ci région Sénégal yëpp. Foo boo jokkoo moom rek, saa yoo amee soxla dina la ko fajal incha Allah. Moom nee na du seet, day gis, te gis moo gën a wóor. Sëñ bi, ñëw ci wàllu comme ni ñu ko waxee jinne ak rab, mais mel na ni yooyu doon nekkul ne moo sonal Sénégalais yi. Gis nañ wàllu kàttan bi nga xam ne mën naa ne góor ñu bëri loolu moo leen sonal, néew kàttan gi. Mu mel ni andi nga solution ak lan moo koy waral, lan mooy sabab néew kàttan, jékki-jékki rek mel ni koo xam ne daanaka boo jëmee gaaraas bala ngaa àgg 28 daanu.
Waaw, loolu li ko waral mooy benn ci lekk yi ñuy consommer, alimentation bi baaxul. Jigéen ñi buñ togg def ci ay jumbo ak seen yooyu ñuy def, yooyu baaxul. Ak ñenn ci góor ñu ju bëri ci jeunes yi, masturbation di fooy seen awra, boobu baaxul. Ndax nit ñi koy def nañ ko bàyyi. Am ñoo xam ne rab moo leen koy defal, duñ ko seen boo koy def. Awra dafa am si te si googu dafa nooy. Boo koy fooyee di ko taw yi nangam ba mu yàqu tamit, yaa ko teg sa bopp. Boo amee soxna doo ci mën dara. Ak seere ak hémorroïde, ndax hémorroïde dana war a tamit néew kàttan. Bu ko weesoo, Sénégal bu fekkee 100%, 99 yi amatuñ kàttan, 1% ñoo ci am kàttan.
Di loo sëñ bi.
Sëy bu normal nga wax de, 1% ko ci man. Yow naa ci garab yoo xamante ne képp koo xamante ne da ngaa bëgg a sëy sëy bu normal bu jaar yoon, boo ko naanee gum néew néew da nga ànd ak sa soxna 30 minutes wala 40 minutes, te boobu yomb boo mën naa ko wax. Garab yaa ngi nii, ñëpp gis ko. Muy góor dëgg.
Macha Allah.
Lii képp koo ko naan ci kàttanu suñ borom, moom sëy moom danga ko def ba ñàq ba yëg na yow mii sëy nga. Góor buy sëy daa war a sëy ba ñàq ba yëg na yow mii sëy nga, ndax dafa loolu mooy sa partenaire la, sa partenaire bëgg. Ndax jigéen soxlawut ñu baax ci kàddu gi ngay sëy ak moom 5 minute ñaar nangam pare loolu mu njëriñ.
Boo gisee ñu bëri ñu am soxna, am borom kër di jaay seen bopp loolu la. Kon dangaa ni ngay jàpp yëkkati sa alal di ko jox jigéen gi di ko jox, bu guddee tamit danga ko war a dëkkoo. Kon dëkkoo boobu tamit dafa war a jaar yoon. Waaw, ku am garab gi daal ni ngay dëkkoo sa soxna, soob Yàlla dana jaar yoon.
Ok, ñu ñëw si garab gi. Garab gi ndax mën nañoo xam lan moo ko composé, ndax nit ñi bëri dañoo xaw a ragal garab bi, sunguf bi, ngir plante yi ñu koy jaxasee. Te xam nga wàllu feebaru rein yi daanaka day waral yu bëri, moo tax nit ñi ragal wàllu garab yii nii. Mais garab bi ndax mën nañoo xam composition bi ak la dosage bi lan la?
Waaw, dafa am ay sunguf yoo xamante ne moom la gaa yi jox moodu moodu yi ñuy mëq di dee rek ñoo leen indi. Ñun ngi dañ ko sungufe ci pataas, ay légumes, ay ñambi, ay suppame, ay carotte ak petit cola, yëpp nit da ko lekk.
Loolu lépp bio la.
Bio. Boole ko ak ay alxuraan yu ñu bind wis ko ci ak suñu bagage yi bopp.
Macha Allah.
Nga xam ne lépp c'est naturel, amul benn effet secondaire bi muy def ci doomu aadama. Tout est naturel.
Kon daal boo ko naanee du la andil benn effet secondaire.
Ndax suppame fu mu jëm, ñambi, carotte, oignon, ah.
lépp Macha Allah.
Ah, yaa ngi dégg? Ak ay petit cola, ay gerte, gerte mi gerte dañ koy yooyu lañ ko defaree boo ko nag suñu ay alxuraan bind ak yu ñu ko defaree def ko ci.
Tabarka, léegi garab gi fan lañ ko mën a amee? Ndax xëy na comme que jaamu Yàlla ñëpp
Waaw, ku ñu woo rek, ku ñu woo ci suñu numéro rek. Waaw, ku ñu woo daañu la xam fi nga ko, bu fekkee Dakar daañu wax fi nga ko am, bu fekkee Touba daañu wax fi nga ko war a am.
Suñu Cheikhouna, fan lay nekk? Ndax Touba képp la basé wu?
Waaw, Touba la bu may nekk. Bu ma nekkul Touba, nekk ca tool yi wala Dakar. Dakar nag léegi ma nekk fa, waaye du ma fa yàgg ba yàgg, bëri ma fay tànk de temps en temps. Bu ma nekkul Touba daal maa ngi ca tool ya, bu ma nekkul ca tool ya maa ngi Touba. De temps en temps tamit ma dugg Dakar, xette fa jaar mi daal di wàññi ko waat.
Macha Allah.
Incha Allah.
Mu mel ni Sëñ Cheikhouna yëmut ci sans pour garabu kàttan bi rek, dañ ne beneen pommade boo xam ne wàllu prostate la, ndax prostate tamit ku ne xam na ne sonal na doomu aadama yu bëri. Ndax mën nañoo présenté pop benn garab bi mu indiwaat, wax ñu lan la composé ak lan lay jëriñ?
Waaw, prostate moom damay wax ne réew mi di Sénégal fii, ku ma fi dàq faj prostate amul. Fii. Mën na je défie quiconque. Prostate moom am naa ci gune. Prostate bu dalee ni ñu bëri médecins yi dañ koy opéré. Prostate kenn du ko opéré, ku ko opéré dootu amati kattan pour sëy. Boo demee médecin yi dañu fay téye di ko prostate 24 heures yaa ko faj pire maximum 48 heures. Bu fekkee da ngaa dem bañ a raakoo sunguf si ma ko jox, bu ma ko joxee nga naan ko, da nga koy tuur ndox ba prostate bi set wicc. Set wicc loolu moom awma ci, def naa ci bu ne.
Ana kii bi doo ñu ko partaan bu ko defee Sénégalais yi seetaan mën koo gisaale.
Waaw, yi lañ génne takk prostate bi ñu ngi ci liggéey bi. Bi ngeen di ñëw da ngeen fekk dongo yi nekk ci liggéey bi noppiku. Waaye bu ñu defaatee benn émission fekk mu noppi, bu ko defee ñu présenté. Waaye fii ak suba ba ginnaaw suba, liggéey bi yi ñuy def ci sunguf prostate yi dana noppi ndax dongo yi ñu ngi ci. Ku ko soxla boo ñu woowee da nga daañu wax ni ngay def ba jot ci.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Tabaarkalla, am na solo.
Waaw, ni ngay def ba jot. Waaye prostate moom mu ñeme naa ci rek 1 milliard jàmm.
Macha Allah.
Waaw, damay faral di wax ne ku ma ko fajal gisoo ci résultat, ñëw xaalis ba ma joxoon, prostate ak néew kattan ak hémorroïde, ku ma ko fajal amoo ci résultat, xaalis bi ma joxoon ñëw, bi ma joxoon ñëw ma joxat ko. Loolu moom maa ngi sant Yàlla.
Tabaarkalla, am na solo. Sëñ Cheikhouna, mu mel ni réew mi bari sonn nañ ci nax yi, ndax gis nañ sëriñ su bëri chaque jour nekk ci média bi ne dañuy faj ndoxum siti, jàngoro Kajoor, ñoom daal feebar bu du feebar dee rek ñu ne mën nañ ko fa. Est-ce que loolu tamit yéen en tant que kilifa yi nga xam ne yéen leen seen maam bàyyil cër bi, est-ce que waru leen cee gën a dimbali doomu aadama yi, wax leen li mën a am?
Waaw, xam nga jamono ji woote yi dafa bëri. Koo gis rek da ngay gis koo xamante ne si ab place yoo fee diir gi doxul, mu wut ñaari sekkar di ñaan. Nga gis ko yor fii ab saakam di def marchand ambulant, doxutu, mu wut ñaari sekkar di ñaan. Waaye ñun ñi xam dañoo doon ñaan, suñu maam daan ñaan, ñu bokk ci kër yoo xam ne xam nañu ci ñaan. Ah, ñun ne ñu ngi def résultat.
Macha Allah.
Te dañu liggéey bi kat dañoo jaar wu ne yemuñu ci noonu ak dañoo dem gëstu ji, dugg Nigeria, Tchad, Gambie, Mali, fu nekk dem fa.
Ngir jàppale doomu aadama yi.
Mauritanie gee am naa fa man 3 weer yoo xamante ne si ci bagage a nekk, kenn xamut fu ma nekk di gëstu ci tur yàgg yi ak nangam. Yaa ngi dégg? Ba am gu yàgg def ci sama dënn ak gu yàgg def sama, ma doo ko toog nag dafa ayu jàmm.
Macha Allah.
Waaw.
Mais suñu Cheikhouna, daa mel ni góor ñi nga fi nekk, ndax jigéen ñoom it danañ gis seen, war nañu mën a gis seen bopp sëñ Cheikhouna Kane, ndax sëñ Cheikhouna jaam yëpp la fi nekkal. Jigéen ñoom it lan nga leen programme ñoom it?
Da xam nga jaay maanaam ñaan moom ku ñëw rek, góor ak jigéen, mag ndaw.
Non, xam nga dañoo gis jamono ji xale yi jigéen ñoom it ku si nekk yaa ngi xool yenn diw yi nga xam ne mën na laa defaraat sa forme, ndax sëñ Cheikhouna day yëngu ci yooyu, comme jigéen koo xam ne bëgg na jëkkër, Wala mu am yenn feebar yooyu, wala ak yenn produit yoo xam ne dañ koy diw pour mu yokkaat seen forme yooyu, ndax
Waaw. Waaw, yooyu man duma ko defar, ay produit yooyu. Waaye daal jigéen ñu bëgg boom kër ak koo xam rab dangaa jàpp war nanga, boo ñëwee ba ma joxe nomba gi may joxe naan nomba ko waraata mu dat na moom balaa ma di weer nga am boom kër.
Macha Allah.
Waaw.
Mais ñu jeexale ko foo xam ne rek presque muy wàllu kaaraange.
Loolu moom balaa ma di weer nga am boom kër.
Ndeysaan, tabarkalla. Mu mel ni suñu Cheikh jamono ji doole gi bëreetul, te nit ñi bëri ñoo xam ne dañuy góorgóorlu ba daje seen alal, kenn ñëw rek jógee fee ne ko coppet yóbbu. Kaaraange, ndax suñu Cheikh day liggéey ci loolu?
Waaw, kaaraange gu wér da yor naa ko. Yor naa kaaraange gu wér. Waaw, goo xam nga li ñu naan të teen bu të.
nga xam ne ku
Xam nga teen bu të moom da ngay gas ba sonn doo gis benn résultat, benn ndox. Doju teen bu të buñ ko amee am na wuñ ci defar ay njaxaan nga sango ko 7 fan. Wu jógewul ci yàgg, ku mënul dara ci asamaan yàgg si ak suuf si yàgg si, du man ci yow dara.
Tabarkalla. Suñu Cheikh, ndax mën nañoo fàttaliwaat ay numéro ak adresse am?
Waaw, numéro bi comme ni ngeen ko gisee ci écran bi rek, maanaam kuñ ci woo rek.
Boo ko bëggee fekk Touba, fan nga koy fekk?
28, maa ngi 28.
Macha Allah. Waxtaan wi xëy na bëggoon nañ ko gën a yaatal, mais li am si temps moo bëriwul, te waxtaan wi daanaka dafa ne ko xam boo ko toppee mën nañoo dem ba une heure temps. Ñu bàyyi la nga ñaanal mbokki taalibe yi rek.
Dafa am lu ma bëggoon wax ci xale yi. Di am lu may faral di wax ñu naan fay wax. Nit ku def ak ñombe ñu bëgg koo jàpp. Waaw, na nga fay wax moom moo gën a ci poste da jàmm ñu mën naa tege 1 milliard jàmm am na lu ma ci def ko ci tuq. Nga sangoo ko toog fa nga jëm.
Ak coow lu mu rëy rëy.
Fa nga jëm. Ak li ma bëggoon wax li nga xamante ne nag mooy sama point fort te Yàlla may ma ci. Ma mën cee fekk ku kenn déggut, ma fexe ba ñëpp dégg la, man cee fekk ku ñëpp dégg rek ma fexe ba kenn dootu ko déggati, donte du ma yàq. Muy xalwat. Xam nga sangatu baax na, takk baax na, waaye ñaan gi ci ëpp solo mooy ñaanu kurus xalwat. Mi ngi mel ne nit ki bu feebaree ñëpp ko hôpital, docteur bi jël ab piqûre def ci ndox sa piqûre ko ba mu dugg ko, ñaanu tur Yàlla bu wéree, bu wéree laa wax, nu ngay dugg nit ki.
Macha Allah.
Waaw, te jamono ji net metti na, gone yi ñu ngi dugg ci gone pour bëgg a tekk. Xalwatu moom damay faral di wax ne moom man ma dugg nit ki xalwatu ba génn te ay mbiram duxut, bu ko defee ma dagg sama kurus sànni. Bu ko weesoo am nañ càngatu gu ñu naan xuru bu xalaayiq, am nañ càngatu gu ñu naan samsu biraadi, pour ñëpp dégg la dox ci bayra. Boo bëri na léeg-léeg nga ñëw fekk fi nit àdduna yi, musiciens yooyu bëgguma tudd yooyu nga ñenn jël defar. Yooyu yëpp mi ngi fi, muy xam-xam boo xam ne gëstu nañ ko toog ci, bëgg ci xet yi jaamu yàgg yi, ndax ñaan moom ba àdduna yi tukki du fi jug. Ndax da ngay woo 100 sëriñ doo gis benn résultat, bis ñëw ngay dem ci benn sëriñ mu wax na résultat bi war nañ. Li nga wax dafa am benn ndaw su nekk Angleterre suma mosa woo na ma man dépassé naa près de 45 millions ci sëriñ te mosuma gis résultat barke Sëriñ Tuubaa. Weexa ga ma ko laaj matul 2 millions. Te résultat bi mu gis ci bi ma jëfandikoo dafa jékki da ay vocal am mi ngi nii, man mën naa nga teg rek ngeen dégg ko ci portable bi, barke Sëriñ Tuubaa. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Man résultat laa gëm, résultat. Xam nga xaalis nga ñaanal nit ki mu jox ko xaalis nga rek loolu yomb na. Man li may sama fierté mooy ak li may neex ma ñaanal nit ki mu ne ma suñu Cheikh naa kat gis naa résultat, loolu sama xol day sedd.
Macha Allah.
Ndax man li ma gëm mooy résultat. Kon maa ngi soññ sama mbokk sëriñ si liggéey bii ñu xam ñoo ko bokk muy di ñaan di faj ayu jaam yi, nañ ci gën a góorgóorlu, gën ko jox àq. Lim yeroo lépp ab sëriñ da ngay nangoo wird, nangoo zikkar, nangoo jàng alxuraan, nangoo jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, nangoo segg ngir bu nit ñëwee indi ci yow aajo nga mën a faj aajo jooju.
Macha Allah.
Di nga wax nangoo zikkar, nangoo jàng alxuraan, nangoo wird, nangoo wéetal sa borom, nangoo wéet.
Wàññi nelaw yi.
Waaw, wàññi nelaw yi.
Macha Allah.
Gaa yi dañu nelaw rek. Gaa yi moom sawaay bu guddee ñu rekk seen ginaar tëdd seen jaag nelaw.
Macha Allah.
Waaye aajo moom boo ko mën a faj, fu minu jote jàpp ina nit ñi tëdd, nga nekk ci der gi. Boo paree nekk ci alxuraan, nekk ci xasida yi ba mu nga naññi, bu nit ñi xëyee yow nga dem tëdd nelaw. Boo yeewoo ku indi aaj nga faj aaj
Tabarkalla. Ñu jeexalee ko ak ñi nga xam ne dañoo tukki ba pare lang fa wala ñu dootu leen fa yooyu noonu, ndax suñu Cheikh tamit.
Waaw, tukki gang daal damaa jàpp ne moom xanaa ku tukki te amul xaalis rek moom moo war a ñàkk am ay kayit.
Am na ñoo xam ne ay pexe moo leen fa téye.
Waaw, ñi nga xamante ne sax dañoo tukki daal te ay kayit téye téye kayit moom am naa saraatu goo xamante ne ci Sëriñ Tuubaa gu jóge. Bu ma xamee nit ki atam ak poids bi mu peese, ma génn ko ci ay saax, maanaam mu jox ma tuuru ndeyam ak tuuru baayam ak turam. Am naa saraatu gu may liggéey ci woowu.
Balaa bis baa dégg si, bu déposé dinañ ko may. Bu déposé, bu ko déposé balaa yàgg naa woo na ma Sëñ Cheikhouna kii di génn. Koo xam ne nag daa tukki rang wala ay say mbokk bëgg nga ñibbisi waat, bu ñu woowee dañ koy seet, xool, dañ koy xool, buñ ko xoolee ba xam li xew. Ah, maanaam maanaaka daañu wax yoon wa ji def ba tax mën a ñëw. Loolu lépp rek moom, ndax bu fekkee ab def la lépp waxu def waxu mën na ko dindi. Waaw, incha Allah.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi tàggatoo di ñaan Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg. Ba naag yim naag lépp ngi ko maamu Sëñ Tuubaa lépp mat. Di ñaan suñ yoon wi yàlla na fi jàmm xew. Ndax jàmm rek moo fi xaj. Sëñ Tuubaa daa liggéey boobam ba am ngërëmam. Ngërëm gu wér. Te loolu dara du ko yàq. Ba àddunay tukki day sax. Ñu dem ak yow mooy xam dugg bi àjjana, ngërëm nga di wéy ba faw abadan.
Macha Allah.
Seexam si topp ko liggéey ko ba am ngërëm. Seex sëpp àndoon nekk benn. Kon doomi seex rek sëti seex nañ ànd nekk benn.
Macha Allah.
Mooy door ak yoon wi. Mooy door ak yoon wi ànd gi. Waaw, te jàmm doo nga fi xaj. Kon yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm sax. Yàlla na jàmm yàgg, yàlla na jàmm sax. Ñu ngi ñaan loolu, di ñaan si Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Ba naag yim naag lépp ngir ko maamu Sëñ Tuubaa lépp mat. Di leen ñaan ak yéen. Yéen ngi baax bay seen waar ci toogu Sëñ Tuubaa bi. Maanaam li ngeen bëgg yéen ko xam, yàlla na ko suñu moom defal. Ñu ngi nuyu mbokk yi, di nuyu taalibe yi, di nuyu sama taalibe yi nekk France, Paris ak Allemagne ak Angleterre. Dafa bëri ay nit, maa ngeen nuyu di leen seex. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Kane, moom lañu.